Deñ shaakiran di aji sant, wa aaliman tey aji xam, xayyan tey aji dund, samihan tey aji dégg, waxa ba kopp maye na. Wa kawnuhu nekkam nga it xayra basirin di gën ci aji gis, wajaba war na. Wa mutakalliman tey aji wax, hadaaka yàlla na la jubal allahu yàlla bi yum ni laa ilaha illa allahu, ci barkeb laa ilaha illa allahu. Juróom-yaar yi mujj wax dañuy soqikoo ci yee, ndax yee dañuy melo ya, te melo ya kuy nekk ci moom rek mu doon loola ñu ko koy wooye te mu desu ci dara. Ndax qudratun kàttan gi nga waxoon ne mooy mën lépp ñàkk tëli dara, ku ko amee ñu ne qaadirun aji attan la. Iraadatun coobare ji nga waxoon ku ko amee, maanaam jëmm ji ko meloo dañuy wax muridun aji am namel la, aji am coobare la. Xilmun xam nga nga waxoon ne yàlla amee na ko te ëppalewul dara, jëmm ji ko làmboo moom xam-xam boobu faaw ñu wax ne aalimun aji xam la. Xayaatun dund ku ko amee faaw ñu ne xayyun aji dund la. Samhun dégg ku ko amee ñu ne samihun aji dégg la. Basar gis ku ko amee ñu ne basirun aji gis la. Kalaam wax ku ko amee ñu ne mutakallim aji wax la. Soo boolee yaar juróom-ñaar day nekk 14 ak nag juróom-benn njëkk na wàññi, mu 20 melo yoo xam ne ñooy wane matuk yàlla, mënuñoo ñàkk ci yàlla. Boo ci dàqee benn rek mu daal indi ak matadi ci moom. Dafa daaneele way wii ak ñaan ne yal na la yàlla gindi, te ku ñu taxaw di jàng rek yaa ko moom, yal na la yàlla gindi teg la ca yoon wa ci barkeb laa ilaha illallah. 20 yi nag boo ko bëggee tudd ci arab da ngay wax al wujudu, al qidamu, al baqaa'u, al muxaalafatu, al qiyaamu bin nafsi wala al ghina, al waxdaaniyatu, bu juróom benn. Nga ne al qudratu, al iraadatu, al ilmu, al xayaatu, al samhu, al basaru, al kalaamu. Nga teg juróom-yaar yi nga xam ne ñooy ànd ak juróom-yaar yooyu, muy al qaadiru, al muriidu, al aalimu, al xayyu, al samiu, al basiru, al mutakallimu. 20 melo yooyu danga ko di gis ci xasaayid sëriñ bi, muy xasida yi muy déyaaleeg boroomam, rawante na yi nga xam ne ñoom la mujj bind. Melo yooyu sax nañu tudd danga ko di gis ci xasaayid sëriñ bi lu bare bari. Al wujudu mi ñu tudde an nafsiyatu, ak juróom melo ya topp ca moom te tudd asalbiyatu, ak juróom yaar yi nga xam ne moo tàmbalee al qudratu bu xamu yam ñu koy tudde al maani, ak la tàmbalee al qaadiru al muridu, juróom yaar yooyu tudd al maanawiyatu. Lu bari nga dégg ci xasaay sëriñ bi muy tudd tur yooyu. Wa annahu ak naka moom tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom ab daadu di sifaati safaani yi le melo, faltu xiilu na ngeen ko ko jombale. Ay li mu ci namm xadamun ñàkk, maanaam bañ a am, maxa xudoosin ànd ak sosu, wa fanaa ak jeex, tamaatulun ak yemoonteeg mbindeef, ma aftiqaarihi ànd ak aajowoom jëm ci kenn ba lenn, uftu nan na nga xellu, taxal budun akuk limu, xajisun akuk lot, karaahatun akuk sib, samamun ak tëx, jëhlun ak réer, wa mawtun ak dee, waxaman ak ngumba, mbaa nga ne silmaxa, maxa bakamin ànd.
Ajisan di aji lot, aw asamma wala muy aji tëx, aw kaarihan wala muy aji sib, aw jaahilan wala muy aji réer, aw ama wala muy aji gumba, aw.